Ginnaaw loolu dañu bëggoon a xam ndax armeel yi dafa fees, ndax dañoo gis A bi, série A bi 2014 ñu ñëw jaxase ko ak bi mujj muy H.
Waaw, armeel yi moom li ma leen daan wax moom lay dellu di waxaat rek. Bu doon 10 la fi ne ci benn bi la nekk fi nii xaajagul bay fees, waaye teewul ndigal bàyyi ko ne ci ku tedd kii ñu yaakaar di Cheikh Mountakha, mu gën koo dolliwaat ba mu gën a yaatu, ba murid yëpp di yaakaar a ñëw Tuubaa bu dikkee ñoom fu ñu tëdd.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا، وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si sang-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi tam ànd ak wér. Noonu tamit dañuy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi tam ànd ak wér. Di ñaanal bu baax soxna Saybata Aydara bintu Mouhamad Abdoulaye Al Yaqin, waaye di ñaanal Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké, Yàlla yàggal ko sunu kanam te mu ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Baye Sy Mansour, di ñaanal bu baax Cheikh Mahi Niass, di ñaanal waa Canaba Layeen, waa kër Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, di ñaanal ummatul islam bi yëpp, képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy suivre Yakhine TV, di la ñaanal sunu borom dolli la tawféex. Tey nag si alxamis bi muy le 11 juin 2026, ñu ñëw fii si Touba Baqiya, nekk fii si Touba muy armeer yi. Ñu ñëw fi nag war a saytuwaat comme liñ leen koy defee di ko wax saa su ne situation yi nekk fii, ndax li tax ñu koy faral di ko def, dañuy gis ñi fi tëdd ñëpp ay doomu aadama lañu, te ki leen tëral bis dina ñëw ñu tëral ñu, man ak sama moroom ak mu mënti doon, ndax seeni kër lañ jóge ñu indi leen fii. Lu tax ñu indi leen fii? Dañoo génn àdduna, ñoo nekkaloon ak ñoom fii si àdduna, tey suñu borom moom leen ñu ñëw fi. Ñëwuñu fi ngir ñoom danoo matul luñ doon, ñëwuñu fi wala danoo def noo xam ni waruñu koo def, ñëwuñu fi ngir danoo desalatuñ dara fii si àdduna, ñëwuñu fi ngir leen, waaye dañ fee ñëw ngir coobare suñu borom. Waaw, Yàlla wax kulli nafsin zaa'iqatul mawti, bakkan bi ñam dund dina ñam dee, te dee la njëkk a bind ko dund, dee la njëkk a bind ko dund. Lu tax ñu ragal dee? Ndax liñ ko njëkkee bind, ndax li nga njëkk a gis rek moom moo lay njëkk a yéem. Waaye tamit bi ñu fi indee ñu am yaakaar, yaakaar ci tax ñu bëgg ko muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax mu bëggoon ko di woon léppam muy Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Moo tax ku génn àdduna rek muy ak ku mënti doon, ndax fii ñi fi tëdd du murid rek a fi tëdd. Waaw, jullit yëpp da nga fi ñëw fi tëdd jullit yi. Waaw, tijaan bi dafiy tëdd, xaadir bi dafiy tëdd, laayeen bi dafiy tëdd, ñun ñëpp képp koo xam ne rek yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tëdd nga fii si Baqiya. Waaw, kon fii yaakaar bu wér lañ fi am. Waaw, moo tax nag biñ fi ñëwee boo xoolee armeer yi fees na, maanaam gis nga ni mu mel. Waaw, gis nga ni mu mel. Waaw, waaye boo gisee ñu ñëwaat pour leeralaat liggéey bi ak fi Baqiya toll, ndax Lii lu mat a bàyyi xel la. Waaw, lu mat a bàyyi xel la. Waaw, dee moom lu mat a bàyyi xel la, ndax àdduna damay wax ni bari na ay soxla, bari na ay pas-pas, bari na ay yite, bari na ay mbëbët. Waaw, saa boo xëyee rek yaa ngi si ay mbëbët yooyu dox, waaye bis boo fi jógee rek mbëbët yëpp wan la ginnaaw. Waaw, kon nag fii ñu tëdd ni moom, ñi fi tëdd danoo amoon seeni yite, amoon si comme pas-pas, amoon si liñ doon dox comme ñun, wàcc seeni kër, wàcc seeni njaboot, wàcc seeni bien, wàcc seeni lépp, ñëw tëdd fii. Te fii ñu tëdd kenn du leen fi jëleeti. Waaw, ba àdduna di tukki mosoo gis ku génn àdduna pare ñu toog ak diir mu ñëwaat. Déedéet, ku xas ba dem dootoo ñëwaat, fekk fekk junuwul leen. Kon loolu buñ ko xamee nañ koy bàyyi xel. Léegi dañuy dem si Baaxum, muy seen Abdou Baaxum, di doom si seen Mor Faasa Baaxum fee sa Daaru Baaxum, di jëwriñu fii si Baqiya, nekk sa bureau ba. Waaw, dañoo bëggoon am ay laaj yuñ koy laaj, ndax barab bi dafa mel ni dafa fees. Dinañ si leeral, waaye tamit dinañ leeral yokk bi, liggéey bu rafet bi ak liggéey bu taaru bi waa kër Cheikh Issa Diène.
ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين.
Ñu ngi siyaaraat ñëpp, di leen jox seen yéeguwaay gën a kawe. Ñu ngi si armeer yi, ñu fegoog suñu kilifa muy seen Abdou Bakhoum, di jëwriñu Baqiya fii si bureau bi. Seen Abdou, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyu ak siyaar ku baax. Waaw.
Macha Allah, bi ñu ñëwee depuis dem ba tey nekk di xool liggéeyu Baqiya gi. Ginnaaw loolu dañu bëggoon a xam ndax armeer yi dafa fees, ndax dañoo gis A bi, série A bi 2014, ñu ñëw jaxase ko ak bi mujj muy H.
Waaw, armeel yi moom li ma leen daan wax moom lay dellu di waxaat rek. Bu doon 10 la fi ne ci benn bi la nekk fi ni xaajagul bay fees, waaye teewul ndigal bàyyi ko ne ci ku tedd kii ñu yaakaar di Cheikh Mountakha, mu gën koo dolliwaat ba mu gën a yaatu, ba murid yëpp di yaakaar ñëw Tuubaa, bu dikkee ñoom fu ñu tëdd.
Waaw, lan moo waral ñu jaxase ñaari série A ak H?
Waa, la ko waral dan dinañ dencee ba sa ca mbir ba ca côté boobu noonu. Yàlla dafa dogal danoo wàññi, danoo dem ba sës ca miir ba. Ñu jotaan digal ñu leen départ ci retour, ndax ale boo gis day am retour, ndax kër goo ci gis ci murid gi A bi bu amee 10 000 personnes dañuy sàkkuwaat yeneen 10 000 personnes nekkaat ci. Moo war ñëw def série A as. Boo ñëwee ci série A bi te boo dee seet un A am na fi, un A as am na fi, ñaari numéro yëpp ma nga fa. Te lu ci ne lépp ci norme yi leer lañ ko teg. Waaw.
Instant yi yan jafe-jafe ngeen di jànkoonteel ci jamono ji ñu nekk di liggéeyaat barab bi?
Jafe-jafe bi moom du leen dugg bi génn bi noonu daan am mi ngi ne amee. Liñ bëgg daal ci wàllu jafe-jafe yi mooy nit ñi nan bàyyi xel ni kii borom 100 at borom ak ki am ba juddu ci indaal bi, parce que ñooy ab àtte. Jafe-jafe kayit yi moom ba tey mi ngi amoon, ndax jàpp nañ ni gone moom wut ami kayit, te gone moo war a gën a ami kayit, rawatina kii indaalil bakkan ba ci ki juddu tey jooy. Ñoom ñëpp kenn ku ne da ngaa war a indaale aw kayit foo mën di bàyyi ko, moo xam bitim réew, moo xam fii ci Touba ci kër yi wala hôpital. Waaw.
Loolu daal jafe-jafe. Léegi instant yi taxawaay bi ñuy def muy Yakhine TV di dem si barab yi dafa dugal lu mel ni ay percal, ay eau de javel, ndax fii taxawaay boobu ñun comme ñi ngi koy def fépp di ko bëgg di ko doxee leen si soñu mbooloo mi si liggéey boobu.
Waaw, loolu moom am na murid yu ko fi def, waaye ñun it ñu ngi sàkku ci yéen it bu ngeen ko mën ngeen ñëw ko, ndax fii moom kenn dul kenn dara lu waaye def boppam. Ndax soo ko fi indi am na ñu am te mënuñu am ñu am di ko lëre. Boo dikkee boo leen ko defalee nit bu dikkee xam na démb tey nga dikk, bu dee war a joxe 10 nga joxel ko 5, ni ko 5 yi wàcc na la, lu ko war nga ne ko li nu seq day doon lu rafet lool, te ni ko fii def ca dun dañ di ko def ba ilaa yawmi diin. Fas nañ yéene daal lu fi waay indi, rawatina ci lu Yàlla gërëm, danañ ko fi def te defal la ko foo xëy ni incha Allah bu ëllëgee fu nu taxawee di nga xam ni lii defoon nañ ko, ndax ay murid def nañ fi loo xëy ni bëgguñu doxee bu kee ba ilaa yawmi diin man ñu di wax nañ ko seqal, waaye duma mas jàllale seenu tur ndax dan ma koo ñaanoon te saa su ne seeni jëf a ngi ñëw, man mii di wax yow maa ngi ciy jariñu di ci jariñe, te xam naa ne ba ilaa yawmi ajali kenn du dégg ni diw sàngam moo fi def lii, mooy def lii saa su ne alaa kulli haal. Kon daal mbir mi mi ngi noonu, noonu la demee.
Macha Allah, gis nañu tamit waa Kër Cheikh Issa Diène si liggéey bi ñuy def muy ñu jox leen ndigal ñu defar barab bi. Wax dëgg Yàlla seen taxawaay loo si mën a wax.
Taxawaay bi moom li ma leen wax rek, ñaari liggéey yii de moom ñun murid war nañoo góorgóorlu, muy liggéey bee ca jumaa ji bu Seex Muntaxa bi ak bii nga xam ne mooy liggéey waa Njenne yi. Parce que ku ci mën a jëf daal nga jëf ci, ndax ñaari jëf la yoo xam di jëf ci dul yàlla te ku mu raw liggéey bu gën a kawe yaakaar du ko ci yoon wi, ndax armeel yi buñ koy yokkaatee ba yeesalaat ko ba na war a mel, jàpp naa ni mën nañoo toogaat ay at yoo xam ni kenn lu du fi ñëwaat di ko daane daal. Xanaa gën a sant gën a gërëm jumaa jee kasaalika na. Kon murid yi nan xam ni ab murid balaa wàcc daa dugg ci biir bàmmeel. Kon nan dinañ fas yéene jëf di ñaq ak a ñuqi di jox sëriñ bi ca yaakaar sëriñ bi ca xam ni sëriñ bi rek mooy sëriñ bi. Kon li ma loolu laay wax ci liggéey waa Njenne bi moom lu ci waay man na nga ñëw rek ci jëmi Sëriñ Tuubaa tax. Loo fi def jàpp naa ni du te ñoom it wax dëgg yàlla pas-pas bi pastéef bi bu baax a baax ñu ngi koy dox te du ko ñu ndànk waaxuwul dañuy daw fi nit ñi. Ñu ngi góorgóorlu bu baax. Kon murid yi dañ mat a bàyyi xel liggéey bu kawe njort tamit boo xëy di liggéey boo xëy di nii daal liggéey bu dul réer la. Liggéey bu ne mën koo liggéey mu réer, waaye liggéey fii ñaq naa ci armée li bàqee du réer, joxe naa fi du réer, yooyu yëpp moom lu mat a bàyyi xel daal.
Macha allah. Kon looy soññu mooy ñi nekk si tableau yi, na dama gis ñu bari dañ may woo ni ma danoo bëgg jënd ay kii mooy armignon yi wërale ak maam seen barab yi waajur yi quoi, taxawaay boobu.
Waaw, la fi nekkoon a fi nekk ba tey. Nee nañ leen murit gi moom tableau yi li mu koy mën a changé mooy tableau armignon la, waaye kees yi moom munta nekk ba tey, la fi nekkoon moo fi ne. Liñ ciy dolliwaat kees yi tamit moom amul sax daal, ndax jël 20 000 wala 50 000 weer ko ci naaj bi kër nga xëy di sàkku ñoo leneen loo ndimbal mën naa ñàkk. Xam naa ni daal li am solo daal moom ni murit gi mel moom bu ni parcelles yëpp meloon moom alhamdulilah. Kon nañ gën a góorgóorluwaat bu baax, xam ni kenn dong fi ni muy sëriñ bi, te gën a góorgóorlu xam ni yàlla daal gëmmul nelawul. Ki faatu moom kees yeeg tableau yëpp amulu ko njariñ, li ko amoon njariñ mooy 40 ixlaas wala 11 ixlaas. Loolu dong moo am solo ci ki faatu fi ne.
Macha allah. Kon ñu ngi ak responsable Baqiya muy sëñ Abdou Bakhoum di moo di leer si seen Mor Faasa Bakhoum sa Daaru Bakhoum, di ko ñaanal suñu borom dolli ko tawfeex, ndax saa bu ñu ñëwee mu nangul nu lu mel nii. Kon nag yàlla na yàlla ñëpp defal ñëpp jàmm ak tawfeex si barke Cheikhul Khadim. Yakhine TV tey ñu ngi fii si Baqiya si alxamis bi le 11 juin 2026. Jërë ngeen jëf. Di sàkku tamit képp koo xam ni mooy si wàllu li ñu soxla di ko def si armeer yi, mooy lu mel ni ay saabu, lu mel ni ay parfum, lu mel ni ay percal, xeet yooyu yëpp dañ ko fi soxla. Ndax des fois di nga gis ay néew yoo xam dañuy ñëw ak manque de moyen, léegi ñoom ñi ñooy génne li fi ne daal leen koy dimbalee. Kon nag ñu ngi siy sàkku képp koo xam ne yaa ngi ko siy def comme ni ñu koy defee fépp rek, nga def ko fi si barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, Yakhine TV, macha allah.